Ñaanal borom kër gi, ñaan Yàlla defal ñu jàmm, yaa ñu am jàmm, ngeen am jàmm, ñëpp am jàmm ci daraje Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag maa ngi gis sama xarit, sama soppe, sama sëriñ Seyid Alxaaji Xaddam Cissé. Alaaji Xaddam Cissé bu Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Jamil mu Sëriñ Babacar mu Seex Seydi Alxaaji Malick, moom itam bàyyi ko ba Louga, am ay xew-xew yu ñuy dëkkmal, ñu ñëw rek war ci waxtaan. Léegi rek maa ngi naan ko tooñ nga ma, su ma yëgoon ne yaay ñëw dama la wax nga ñëw, ndax maa ngi la doon waajal ci émission mag boobu di siira, nga war cee ñëw, ñu war a am waxtu ak genn wàll man ak yow, ndax bii dafay gàtt lool. Maa ngi koy nuyu. Waaye nag Alxaaji Makumba mu Cheikhil Xadim, xam nga ña ngay dëkkmal Touba, mënul ñàkk Alxaaji Makumba moom itam bégal ñu ci mbindu Cheikhil Xadim radiallahu anhu. Waaye itam Alxaaji Góora Ñang, Alaaji Góora Ñang bu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh mu Cheikh Sidi El Hadji Malick mu Alaaji Sam Mbuub, Alaaji Góora moom itam di waajal bés bu mag, suba lay doon incha allahu taala ca Pikine Gounass, incha allahu taala suba la 12, nekk bés bu mag a mag a mag a mag. Maa nga fa, soppi Seydina Muhammad yëpp ña nga fa. Alaaji Xadam maa ngi ak Sëriñ Ndiaye, Hadj Modou Ndiaye, Hadj Modou Ndiaye moom itam incha allahu taala ànd ak Hadji Xaddam di waajal bis bu mag a mag. Waaye tamit incha allahu taala ñëw di ci gërëm nag moom itam Babacar Fall mi nga xam ni moo ñu boole ak moom, di sunu collègue Alxaaji Babacar Fall, maa nga Afrique du Sud fi mu toll nii bu RFM. Ñaanal ko, yal na ko Yàlla yokk dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaji Xaddam, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax, ma bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñu ngi nuyu réew mi yépp, ñu nu gis ak ñu nu gisul, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole nu jéggal. Di nuyu sunu rakk, sunu jarbaat Pape Hann, di nuyu itam ki nga xam ne moom la Yàlla teg mbir mi ci loxoom, muy Youssou Ndour, ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal mbir mi yépp. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm, te lu mu sàmm mu ñoŋ, Yàlla na ko sàmm, sàmmal ko liggéey bi, ndax liggéey bi muy liggéey diine ji am na ci bénéfice bu xam ne yàgg na ko bëgg, waaye Yàllaa ngi ko koy doog a jox te jaarale ko ci moom Youssou Ndour. Kon yal na Yàlla sàmm ko, te yal na Yàlla sàmmal ko njabootam. Mu mel ne daje bi nag fa tabaarakallaahu daje la bu xam ne kenn rek moo ko moom, ki tax Yàlla bindu nu, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi nag am na ay jëwriñ, mu mel ne tey ay jëwriñam yépp sax dajee nañu fi, ndax kër Cheikh Al Hadj Malick ak kër Cheikh Ahmed Bamba fu ñu dajee ci benn place dafa mel ne diine ji yépp dajee nañ fa.
Barakallah.
Ndax ñoom ñaar fii ci réew mi ak ci Afrique sax laay wax. Fa tabaarakallaahu seen liggéey daf fi feeñ. Ab aan.
Jërëjëf Alaaji Xadam.
Ñuy nuyu ñëpp nag ak ñi ko teewee.
Léegi léegi maa ngi ñëwaat ci yow incha allahu taala. Alaaji Makumba, ni nga may nuyoo nag mooy nga yëkkatil ma jës bu rek.
Ah, jës bu.
Jës bu daal ngay nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Njol Makka salli ala Muhammad. Sayyidina Muhammad. Alaay sama jëmi Alaaji Seex Mbakke la nu yaakaar fii ak fa nu jëm Seydina Muhammad. Njol Makka salli ala Muhammad. Seydina Muhammad. Fii ba bayti laay Alaaji Seex Fallu la nu yaakaar fii ak fa nu jëm Seydina Muhammad. Njol Makka salli ala Muhammad. Seydina
Ndeysaan.
Alaay sama jëmi Alaaji Seex Fallu la nu yaakaar fii ak fa nu jëm Seydina Muhammad. Salli ala Muhammad.
Barakallah.
Nabi وسلم يا ربي يا على ختام الأنبياء والمرسلين الأسياء إمامنا المعظم المجد وسل يا نعمته.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg na lu ne, dégg na lu ne, lu ne dégg na ko rasulullahi.
وسلم يا سمد
Sallallahu alayhi wa sallam. Baarakallah laaj Makumba.
المجد يا سلبخ
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf alxaaji Makumba. Mbokk mi noonu gis ngeen màggal gàngoog nu ngi koy waajal, ñaanati borom bi subhanahu wa taala at mii ñu fekke ko, at ma ca topp nu fekke ko, kenn bañ a manqué ci daraja yonent bi. Alxaaji Makumba, am naa mbégte, sama gaa yi it maa ngi leen di gërëm bu baax, ñoom itam am mbégte. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ñoo nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di sant al oustaz bii toog di Alaaji Pape Hann, ndax lii mu def nii rëy na lool ci ñun. Waaye nag di ñaanal borom kër gi, suñu borom defal ko jàmm, Alaaji Youssou Ndour ak ñi mu ko àndal ñëpp, suñu borom def fi jàmm. Maa ngi nuyu nag bu baax sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalif général di Mouride, di ko jox wàcc waayam bi ko Yàlla jox, di ñaan ci daraje suñu borom Yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi. Maa ngi nuyu bu baax sama sëriñ, Sëriñ Moustapha Ibnu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, di nuyu magam sëriñ Abdoul Fatah moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, waaye nag di nuyu ñëpp kilifa diine yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen jox wàcc.
Mais waa njàng mu neex mi, ku bëgg nga jàngal ko ko, nu muy def?
Ah, ku bëgg ma jàngal ko ko.
Mu woo la ci ñaata?
77 lay def rek.
Sa numéro, waaw.
77 736.
736.
45.
45.
84.
736 45.
84.
84. Jërëjëf Alaaji Makumba, maa ngi ñëw léegi. Loolu nag Alaaji Xaddam dina ma ci firil ci benn bayit ci mbindu Cheikhul Xadim, waaye nag firil ma mbindu Cheikh Seydil Hadji Malick. Léegi bala maa ñëw ci sama xarit, sama sopp Alaaji Xaddam, moom dafa xam ne ma ko sopp, moom xam na ko, moom da Yàlla da ko may muy borom xam-xam, mais di borom xam-xam bu am pédagogie, mooy di mën a génne la ngay wax. Allahumma la aduru, Yàlla bu lor tàbbee sama gémmiñ ñëw ci yow, Yàlla doon la lafal la cat ci darajey Seydina Muhammad. Alaaji Góora Ñang, yaa ngi waajal bés bu mag a mag a mag.
Waaw kay Alaaji Papaan, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la ñaanal borom bi dëgëral la subhanahu wa taala ci barke salaama rabbina daiman aama bi sahbihi.
ما ربنا دائما عام بسبي.
مولانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبه.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبه.
Maodo tagg na Yonent bi wa kaana bad'an ala hubbin xala ila an jaa fil xali ruuxi.
سيد الحاج مالك نانا على نبي وعليه
Waaw ajmaina
سلام ربنا دائما عام.
Papaan Yonent baa ngi noonu iskararal xata maratin yaqulu law iqra bismi rabbika yow yaa
سيد الحاج مالك نانا على نبي وعليه
yeeyo
سلام ربنا دائما عام.
Sunu loxo yi ca kaw summa bnu awfin wasalul sabaya loxo yi ci kaw
Saaba yango Saaba yango Amadu saaba yango Amadu saaba
loxo yi ci kaw Abubakar ani
Billahi.
Soppe Sëñ Babacar Sy soppe Sëñ Babacar Sy yeewu leen
Amadu saaba yango Amadu saaba yango saaba
Seex Seydi
soppe Sëñ Babacar Sy ku mu jaral loxo ku mu jaral Sëñ Babacar ku mu
yango Amadu saaba yango Amadu saaba yango loxo Babacar ku mu jaral.
Muhammadu.
Waaw, ku mu jaral.
Muhammadu
Saab ku nabi jaral loxo
Muhammadu saaba ya.
Jaral loxo.
Muhammadu saaba ya.
Jaral
loxo saaba ya. Seeni loxo.
Pape An ku nabi jaral loxo.
Saaba ya.
Sëriñ Saam sunu référence, ku nabi jaral loxo.
Saaba ya. Abdoulaye saaba ya. Seeni loxo saaba ya. Seeni loxo saaba ya. Doomi Abdoulaye Dia. Doomi Abdoulaye Dia. Doomi Abdoulaye Dia.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lay dox Abdoulaye ji.
Aminata yaay Dia.
Aha, aha.
Aminata yaay Dia. Aminata yaay Dia. Aminata yaay Yeewu leen ci
Saaxibil xawdi. Saaxibil maqaam al mahmud.
Jàpp leen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Leen ci yónnee. Yeewu leen, jàpp leen ci yónnee.
Ndeysaan.
Ibnu Abdoulaye Dia. Ibnu Abdoulaye.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doomi Abdoulaye Dia. Doomi Abdoulaye Dia. Doomi Abdoulaye Dia.
Ndeysaan.
Doomi Abdoulaye.
Barakallah.
Lamine
Ana soppe yi Yonent, ku mu jaral loxo yi ca kaw. TFM la nuy wayal, yéen yéen a aaya tey. Ana ku sopp Sëñ Babacar, ku mu jaral loxo yi ca kaw. Baa ku ci am aajo ti bëgg mu gaaw a faju, jëlal oto dem ci Waawan ziyaare Maam Maodo, ziyaare Sëñ Babacar, Xalifa Ababakar.
Ndeysaan.
Wax leen Mbay Si Mbay, xadam, wax leen Mbay Si Mbay, wax leen Mbay Si Mbay.
Baayu Sidi Jamil.
Wax leen Mbay
Baayu Serigne Cheikh.
Maami Mansour Jamil, maami Sëñ Ahmada.
Waaw, waaw.
Baayu Sëñ Maamu Ousmane.
Billahi.
Ana ku sopp Sëñ Babacar, ku mu jaral loxo yi ca kaw. Ziyaare Maam Dabakh, loxo yi Maam Dabakh a baax. Yaay Sallim ala sayyidi xusat shafaatuhu zawil
Barakallah, barakallah. kabair. Léegi nag kay kay barakallah, barakallah. Baradallahu izamu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Mbokk mi ngi noonu, mi ngi noonu, yow leen prix sa ngoog, waaye fi mu toll nii mboolem soppe Seydina Muhammad yi, may mun a mbooj nee na mi ngi lay béggee.
Sama xarit, sama xarit.
Seydina Muhammad boobu le. Alaaj Góora Ñang, jërëjëf, yaa ngi waajal bis bu mag, incha Allahu taala suba lay doon.
Alaaji Papaan, ñu ngi koy waajal suba ci ñetti mbaar ci teewaayu Seyid Alhaji Maam Ousmane Si Dabbaax, najli Mawlana Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabbaax. Bis bi bisu njabootu Alaaji Malick gi yëpp la. Sëriñ Maam Abdoul Aziz Sy bu Pape Sëriñ Bay Si Abdoul Aziz dina fa teew, magam Sëriñ Moustapha, Sëriñ Cheikh Mohammed Si, waaye nag Sëriñ Maam Malick Si, njabootu Seydi Alhaji Malick yooyu ñoo fay teew, ndax Maodo jurul lu yées Maodo, te ñun lu soqi ko ci Mawlana Cheikh Seydi Alhaji Malick rek dañu koy jàppee Cheikh Seydi Alhaji Malick. Dinañ fa teew Chérif Ibrahima Haydara, sama sëriñ, Sëriñ Abdoul Aziz Sy, sa xarit dina fa teew, ak sa xarit Mara Fall, Oustaz Isma Sène, yow it di nga fa teew, ndax bés bi sa bés la, tabarakallahu. Adja Fandiaye dina fa teew, soxna Ami Dia, ñaanal leen Yàlla dëgëral leen. Adja Alaaji Modou Diaw dina fa teew ak mboolem ñi tagg yonent bi. Ngañ Demba Guèye moo koy def, mook Serigne Sam ak Cheikh Am Pam Malick Mbaye Aboubacar, ñoom ñëpp nañ fa teew. Sama yaay Ami Mbeng dina fa teew, ñaanal leen Yàlla, Yàlla sàmm leen. Maa ngi nuyu nag sama papa, ma ziar ko bu baax, nuyu sama mag, sama taw baay Sëñ Mansour Ñang, nuyu sama yaay bu baax.
Ziar man Abdou Aziz Niang.
Waaw, Pape An nee na mi ngi nuyu Abdou Aziz, ma ziar soxna Zeynab, waaye nag ma ziar sama yaay Njéye Njaay, yaayu Sam.
Yaay Sam.
Ma ziar ko bu baax, nuyu suñu responsable moral Cheikh Mouhamadul Habib Sy Mansour, waaye ziar sama sëriñ, Sëriñ Maam Ousmane Dabbaax, nuyu waa daara Sëriñ Aliou Ñang gañu jàng, Sëriñ Ibrahima Ñang, ziar leen bu baax, ñaane leen Yàlla na Yàlla sàmm leen. Alaaj Pape, bés bi daal noonu lay demee.
Man dinaa ñëw.
Yow di nga ñëw, ndax Adja Fa Ndiaye ci délégation ngay bokk, yónnee nañu teraanga yu bari, mook Cheikh am Adja Amidia, groupe soppe Pape Hann WhatsApp, ñoom it yónnee ñu teraanga yu bari, nekk bitim réew, ñi nekk Sénégal, ñaan leen Yàlla dëgëral leen bi jaay Seydul Wara. Am na ñoo xam ne dañ maa ne tey Alaaji Pape Hann ak Pape Hann ñoo war a jàkkaarloo.
Ndax cofeel gi nga am ci man, sopp ma ngir Seydina Muhammad. Alaaj Góora, yal na Yàlla gën la barkeel. Mbokk mi noonu, suba lay doon ca ñetti mbaar, insha Allahu taala. Man 20 heures dina ma fekk, ndax xam nga mbaaw laay njëkkee, ñoom Ousseynou Ndoye seen bis bu mag boobule, insha Allahu taala.
Xarit Isma Sène moo la fay xaar ba nga
Isma Sène moo may xaar ba ma ñëw. Su ma ñëwee ci Góora 9 heures, 8 heures, 20 heures, 21 heures ca laa fay bàyyikoo nag, départ jëm Mbuur. Xam nga sama Tijaani Samb bu sunu Alxaaji Seex Samb, moom itam bésam bi suba lay doon ca Mbuur, insha Allahu taala. Alxaaji Xadam, am naa mbégte ci jàkkaarloo ak yow. Xaaj Modou Ndiaye, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaar bu baax a baax. Xam naa waxtu wi gaa yaa ngi may wax naan 10 minute moo ñu dese pour rek ñu jël micro bi, ñu wax programme bi, wala ba bàyyi Alxaaji Xadam moom itam wax, may ñu benn 5 minutes rek, incha Allahu taala. Temps bi de 5 minutes, bu ko defee mu bàyyi la nga wax programme bi, Alxaaji Xadam Cissé.
Bokk yi, fa tabarakallahu ahsanal xaaliqina. Lii am tey lu néew la, waaye ci dogalu Yàlla la amee. Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour ibnu Seyd Mouhamadul Moustapha, ci ndigalu wayjuru xalifatul am li taifati Tijaana, Cheikh Seyd Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ayyadahu llahu wa nasara. Bis bii ñuy woote ci Pikine tey di bis bu xam ne Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha moo ko daan woote, union wu Pikine daan ko taxawe ak mag ña nga xam ne ñoo fa nekkoon, ku demee ne sunu baay Géey ma Géey, sunu baay Banda Diop, sunu baay Karim Diouf, sunu baay Ibrahima Ndiaye, sunu baay Maodo Faye. Tey jii fa tabarakallahu sunu baay Mor Faye jiite ko ca Pikine ci ndigalu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha, di le 12 ci weer wi di samedi bii nu jëm, insha Allahu taala. Ñu ciy woo këri diine yépp nag ci ndigalu Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour. Di bis boo xam ne nag yonent bi moo ko moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Alhaji Malick
radiyallahu anhu.
Li mu rawe nit Yàlla yi, jël tànkam teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teggiwu ko benn yoon. Ku mu raw lool la la rawee. Ak beesal gi nga xam ne bees ak beesalam ak beesalu taalibe nekkul ci lenn lu dul xol yi mu jël ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa wax ne: ala xablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdiidi naxya kulla xiin. Cheikh El Hadj Malick nee na: man Maodo maa ngi leen di jàngal njàng mu nga xam ne bu ngeen ko déggee da ngeen jëriñu àddina ak alaaxira. Seen xol yi, ala dama ne xablal mawaddati, buumu cofeel gi takku ci seen xol te ñu koy takk fu ne ak koo ko takkal jox ko ko ku dul yonent bi, nee na ñàkk nga. Nee na takk gi ñu koy takk ci yonent bi, man Maodo ak sama njaboot maa ngi ñaan fu ma toll, yow Yàlla jaddidiha, Yàlla na nga ma koy yeesalal ci takku gi mu takku ci Muhammad.
Saa yu ma xëyee di gën a bëgg Sayyidina
Saa yu ma xëyee di gën a bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo tax Maodo wootewul bis.
Radiyallahu anhu.
Yonent bi la wooteel bis. Mu ne fa fi tajdiidi, nekk na ci beesal buum googu seen diggante ak yonent bi, nax yaa dundu ruu, dundu ruu diggante nit ak boroomam, fi kulli xiinin, ci jamono ju mu doon. Xoolal bii wax, koo xam ne ku toll ni Cheikh El Hadj Malick, wax bu mu wax rek waxu Yàlla la. Wante sëñ ñang daf fi woy léegi benn woy bu nga xam ne dafa dëggal wax bi. Dafa wax ne: alhamdulil xaqil mubiin man kawnuhu yabiinun liya. Maam Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu ci way woowu daf ci xamle ne man Cheikh Ahmad Bamba amuma kenn ku dul Yàlla, awma lenn lu dul moom. Loo topp lu dul moom, nee na wacc nga, wacc nga yoon wa. Te Yàlla moo wax ne yonent bi moom rekk la. Bu ngeen ko xoolee, xool ngeen ma. Bu ngeen ko wanee gannaaw, wan ngeen ma gannaaw. Cheikh El Hadji Malick nag moom jóg jóg rek daanu ca far benn yoon. Ne yonent bi rek la, sallallahu alayhi wa sallam. Pape Hann.
Barakallah.
Ñu ngi lay nuyu di la sant.
Jërëjëf.
Di la xamal ne ki nu fi yónni di Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour, kilifa gu mat kilifa la. Mi ngi woonee ne ci gàmm gii képp ku sëtu ci Seydi El Hadj Malick, di ci woo képp ku sëtu ci Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala, ndax nee na ñaari kër yi du ñu genn, du ñu ñaar, genn kër la, lenn la, ñaari tool la yoo xam ne benn kilifa la amu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii ne ci toolu gerte bi, kii ne ci toolu dugub bi.
Barakallah.
Gerte nag bu ñu ko bayee ba mu ñor, bu ñu ko bëggee boolu dugub dañ ko def laa ko caaxaan rek mu daal di neex.
Jërëjëf.
Fa tabaarakallaahu ahsan.
Jërëjëf Alaaji Xadam, am nañ mbégte.
Njabootu Cheikh Ahmad Bamba moo fi daje ak njabootu Cheikh Alaaji Malick Muy benn jotaay.
radiyallahu anhu.
Benn jotaay wallaahi.
Di genn kilifa.
Di lu rafet sax.
Kilifa gi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tool yi bari, tool bu nekk mu am ku mu fa yebal. Tool bii mu yebal fi maam Cheikh Ahmad Bamba, tool bii mu yebal fi Seydi El Hadji Malick. Tey nag waa Pikine ñoo woote ci toolu Seydi El Hadji Malick, di ci woo kër maam Cheikh Ahmad Bamba yépp ci ndigalu sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ak union wu Pikine. Ah Pape Hann, am na lu des. Gàmmu Louga le 4 février la.
Le 4 février incha allah, incha allah.
Invité naa leen ci surtout nag yow.
Waaw.
Incha allah.
Fa tabaarakallaa, maa ngi nuyu nag waa Louga yëpp, waa réew mi yëpp, waa Njàmbur yëpp, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Pikine yëpp ci cër bii ñu jox waa Louga ci mbir mii, ndax Cheikh Dioum mi ñu duppee gàmmu gi Louga la dëkk.
Louga la dëkk.
Man miy waxtaane gàmmu gi Louga laa dëkk, kon Pikine jox nañu waa Louga.
Jërëjëf Alaaji Xadam, am nañu mbégte.
Soxna Mbathio Maa ngi lay nuyu, du ma ko mën a bañ a tudd.
Adja Mbathio sama xarit.
Mbathio sunu xarit.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy nuyu. Alaaji Xadam jërëjëf. Mbokk mi noonu, xam naa waxtu wi dab na ma, 3 minutes rek moo des, waaye une minute rek Hadj Modou, nga wax programme bi rek, bu ko defee mu bàyyi gaa yi ñu tàggoo, ndax gaa yi nee na 3 minutes moo ma dese après Alaaji Makumba.
Tabaarakallaahu Pape, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la balu, di la masawu, di nuyu waa Sénégal ak ñi nekk bitim réew yëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom ñu may kàttan ba ñëw dugg ci kër gi. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay yi, suñu jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu ko. Xam naa ci xatek kii rek moo tax, waaye bis bi bisu bu rëy la boo xam ne sëriñ bi moo ko wootee ca Pikine, foofu ci marché syndicat, ci jumaa wu Pikine bi. Ñu ko fay def at mu nekk, daan mag ñi daan ko def ba mbir mi ñëw tey ci suñuy loxo. Waaye programme bi ni muy tàmbalee incha allah ni ki suba ci ni ki tey ci ajuma ji, ci lañuy def xadaratu juma bu mag boo xam ne foofu ca biir tànt ba fa lañ koy defee. Bu ñu defee xadaratu juma ba pare, dinañ fa julli timis, dinañ fa wasifa. Bu ñu xëyee suba nag ci la programme bi di tàmbalee incha allah. Lépp luy njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ci Pikine dinañ fa teew, ànd ak ko ak Sëriñ Hadji Mansour ci boppam ak njaboot gi nga xam ni mu ñoo topp ci ginnaawam. Ñu duppee ko at mii nga xam ni mooy téeméeréelu atu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Jëlaat mbir mi tamit tuddee ko sunu yaay, sunu wéjur, sunu sëriñ, di sunu yaay soxna Seynabou Diallo.
Barakallah.
Yal na Yàlla yokk leeram te taañu ci barkeem. Moom daal gàmmu gi bàyyiwuñu ci kenn, muy mag, ndaw, góor ak jigéen.
Kañ la gàmmu gi?
Gàmmu gi suba la incha allah, ca marché syndicat foofu si jumaa Pikine bi.
Suba Jërëjëf.
Ñoo ngi si woo ñëpp.
Mbokk mi noonu, waxtu wi Alaaji Makumba, waxtu wi nag moo xat, mais xam nga ajuma bii passé laa la invité woon, nga am dëj dem Thiès, mais bii passé boo fi ñëwoon def naa yow dong yaa fi ne.
Waaw, sëñ Bara Sidi Ndiaye moo wàccoon liggéey, di sunu mbokk.
Waaw.
Bara Sidi Ndiaye
Bara Sidi Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yokk yërëm, ñu ngi koy jaal mbokkam yëpp.
Papa yi Jili Ndiaye. Waaye sëñ Pape Hann, maa ngi nuyu bàjjan Maam Fatim Mbacke Mariama Lo mu sëñ Modou Moustapha, ndax de sama wajur. Soxna moom i képp sa xarit.
Soxna moom mi bu baax.
Mënuñu ko bañ a tudd ndax màggal gi lu ne lay def.
Frère
di ko jaal frère am bi. Di nuyu Alaaji Abdoulaye Tage.
Alaaji Abdoulaye Tage.
Waaye nag di nuyu bu baax Basirou Goumbala daal mi nam ak Ibrahima Guèye soppay sëñ Muntaxa di taalibeem. Kër yooyu laay nekk màggal gi, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ñoom dañ may woo di ma jàppale, di ma bëggee. Kon nag su ma toogee fii, Ñii may àndal nag Babaan Samay mag lañ, samay ay kilifa lañ, ñoom ñëpp ay jànkatu xasida lañ.
il faut nga gërëm leen. bu baax.
Sëriñ Babacar Niang dëkk Louga, man mii sëriñ Xaadam man Louga laa dëkk, noo bokk dëkk Louga. Maa ngi nuyu waa Louga yëpp, di nuyu kër ga ma jógee di.
Xam naa incha allahu taala lii dañu ko ubbee rek.
Babacar Niang, Cheikh Ndiaye, Ibrahima Mbacc ak Serigne Fallou Diop Masalikul Jinaan. Waaye nag di nuyu Serigne Mbacke yu fay.
Alaaj Mbakki yu.
Jàmbaar Sëriñ Tuubaa.
Bu baax.
Bu ñuy bëgg a màggali wala tabaski wala korité, lu mën a doon moo ci man ñëpp.
Macha allah.
Di nuyu sama mbokk yi sant Diop ñëpp nag, waa kër Amadou Makhourédia, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu.
Jërëjëf.
Dama mënta lim.
Mais incha allah am naa yaakaar ci plateau yi ñuy def ci màggal gi, moom itam danaa la woo nga ñëw ci boo agsee Touba rek nga def ma si ah incha allah taala.
Waaw, incha allah. Waaw kay. Kër ga ma jógee nag am fa soxna di seng seng Waaw, ajaratu Ndey Ngom Bambilor, soxna Ami Faye, Bàjjan Xadi, ñoom ñëpp maa ngi leen di Alaaj Sidi Faye, ñoom ñëpp, alaaj Naar Mbay, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar.
Yaa ngi leen nuyu. Jërëjëf alaaj Makumba, am nañ mbégte. Xaj góora, waxtu yi moo ñu xoj rek, kon suba ak jàmm.
Incha Allah, may nuyu baax sama kilifa Serigne Samb, maa ngi koy nuyu, ma nga Ma nga Malaga.
Ma nga Belgique. Jóge na Belgique, ma nga fi Malaga fu mu ne en Espagne.
Ma nga Espagne. Gërëm ko baax, nuyu sama yaay Ndiora Diop. Tabarakallah, sama yaay Ami Mbeng, sama yaay Bousso Sall.
Am nga soxna?
Pabaan léegi rek ñaanal rek léegi, nuyu soxna Zeynabu, sa xarit bi, soxna Zeynabu, ma ziar ko baax, nuyu waa groupe Sopp Nabi gi yëpp ci njiital sëñ Babacar Diarra, Cheikh Moustapha Niang, Abdou Khadir Mamour, Alassane, Ousseynou, ñëpp.
Jërëjëf.
Ma ziar ñëpp, ñaanal ñëpp am jàmm ci barke Maolana Cheikh Seydil Hadji Malick. Mara Fall, maa ngi koy ziar bu baax.
Radiyallahu anhu. Sëñ Mara Fall, sama xarit bu baax.
maa ngi koy Borom rasul jekk waa taaro.
Mi ngi noonu.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Kon suba lay doon incha Allahu taala Pikine ñetti mbaar, waaye suba Pikine gis nga Seydi Mouhamadul Mansour Jamil, moom itam nga xam ni buy jug du jug moom dong, mboolem njabootu Seydi Mouhamadul Moustapha, rawatina njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick, ñëppay topp ànd ak moom, waaye rawatina ndaw ñi, dimension intellectuelle bi nga xam ni mi ngi koy waxtaanee moom Seydi Mouhamadul Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Alaaj Xadam, kon suba daal incha Allahu taala Hadj Modou ca Pikine tàkkusaan lay doon, gàmmu lay doon. Kan moom daal 21 heures ku ñëwul 22 heures ci ginnaaw ngay toog. Alaaj Xadam, bég naa.
Fa tabaarakallaahu Pam, ñu ngi lay nuyu di sant Yàlla bu baax nag, Di delluwaat sant borom kër gi, di sant sunu sëriñ Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour mi nga xam ne sababam moo nu indi fii.
Cissé.
Di nuyu nag waa Pikine yëpp itam fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf.
Sunu baay Mor Faye, Amadou Diop Maaj, Amadou Diop Alain, di nuyu Tidiane Sy, di wax Seydi Mouhamadul Mansour, di ko xamal ne ko taalibeem yi nekk Pikine fa tabaarakallaahu àndandoo nañu, nekk nañu benn, te itam liggéey nañu liggéey bu rafet boo xam ne ñoom mënuñu ko wax, waaye noonu noo ko koy waxal. Di nuyu ne itam sama xarit, sama soxna Wulimata Ndong, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, di président jumelage bi ak jigéen ñi mu àndal ñëpp, manta si kenn gënu ko sonn ci gàmm gi fa tabaarakallaahu. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg a def, nu yàgg ko fekke. Pape Hann, Pape Hann.
Waaw.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amin la bayka, amin.
Sama aaw ba ca Louga.
Waaw.
Fat Mbacke Samb ak ay magam.
Waaw.
Su ma ko tudd rek caab dana xam.
Soxna Fat Mbacke.
Samb ca Louga.
Fat Mbacke Samb Louga la ne.
Waaw, Louga la ne, mooy sama aawo.
Waaw.
Moo nga dëkk ca kër Ablaye Tàggo.
Waaw.
Kër Sëñ Louga.
Waaw.
Di nuyu nag maire, monsieur le maire Moustapha Diop, maire bu Louga, di doomu Njàmbur, di ko Yàlla baaxal.
Barakallah, sëñ Moustapha Diop.
Waaw.
Ministre Moustapha Diop, nu ngi lay nuyu bu baax, di maire Louga. Diouf Sarr, ministre boobu lay maa ngi koy nuyu, nuyu waa Yoff yëpp. Pape Ndaraw mu ànd ak Xaaji Góora, moom itam nu ngi leen di ñaan Yàlla Yàlla barkeel leen.
Birima Mangara.
Waxtu wi ah.
Birima Mangara.
Bi Birima Mangara mi ngi koy nuyu.
Budget, waaw.
Incha Allahu taala maa ngi leen di jox rendez-vous léegi léegi bu 16h jotee, émission bu di siira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.